Waaw, man la Sista Koura, maa ñëwaat fii tey ci marché Dior, bëgg woon leen jaaykat yi ak jëndkat yi. Macha Allah, tubaarkàlla, réew mi ñu fi nekk di liggéey bari na. Ñii daan doole, ñu ngi daan seen doole, teel a xëy, guddee wàcc. Ma ñëw fi woon leen bagage yi ak yu baax yi. Man Sista Koura, dëgg du neex, maa ñëw fii ci marché bi woon leen liggéeykat yi, jaaykatu diw yi, képp ku nekk li ngay jaay dañ la fay fekk, waneel la ko, bégal la. Macha Allah, xeebuñu góor, xeebuñu jigéen, ku nekk li ngay def rek dañ la fay fekk, bégal la ba nga bég. Dëgg du neex ak waa Even TV ak seen émission doxantu ak Sista Koura, dara du yomb, dara du xaar. Macha Allah, tubarkalla, nee naa leen tey Parcelles tey moo xewle, ndax Parcelles ba ñu fay génn jël ñëpp, tubarkalla, ku nekk da ngay liggéey rek, dañ la fekk jël la, nga wone ni nga mënee ak ni ngay defee, ñu xam ko. Maa ngi nag fii nag ci alu Bamba, alu borom daaru, chicorien bi, borom portable bi ci dëkk bi, ku yàqule portable moo la koy defaral, di la ko won. Macha Allah, ànd ci laa biir ak dal. Alu Bamba daaroo gi nii, alu borom daaru.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Parcelles, di ziar Koura Mbaye mi, di sama xarit, di sama lépp, di sama mbokku taalibe borom daa di ko ziar lu bëri ba sa Koura Mbaye. Dam kontaan bu baax teewum teew fii, di ko bëgg lu yaatu, di la jaajëfal.
Waaw, Alu Bamba daaru, dañoo ñëw fii tey ci marché bi pour xool liggéey bi, protéger portable yi yàqu yi ngay defar ak yëpp, di xool ci xool daal nu mu fa demee daal noonu, Alu Bamba.
Waaw, ñun moom ñu ngi bu yàgg si téléphone, dañuy jënd, dañuy jaay, dañuy réparer en même temps. Tamit boo xoolee tamit liggéey bi moo xaw a métti tuuti, xaw a compliqué, mais affaire yi moom boo si jubee suñu borom mën na la si dimbale daal. Moo tax à tout moment téléphone moom, man sama liggéey ak ni may liggéeyee mooy maanaam damay liggéey ba pare soog a sama xaalis, te di si jub tamit la ñu teg, te à tout moment si loolu la ñuy góorgóorlu daal.
Mais alu, bëgg naa xam ba xam liggéey bi yaa ngi ciy gis sa bopp, ba xam mi ngi dox wala yaa ngi ciy gis sa bopp daal, Alu Bamba.
Waaw, man moom wax dëgg ma ngi sant Yàlla bu baax, parce que liggéey tamit benn sens la mooy jub. Boo jubee suñu borom mën na la dimbali, ñëpp dañ lay wóolu, mais boo jubadee nag kenn du la wóolu. Mais wax dëgg Yàlla moom maa ngi si sama bopp bu baax a baax, parce que lépp lu ma am rek si fii laa ko amee, waaw.
Waaw, Alu Bamba, daa mel ni kon yow yaa yow dafa mel ni sama sëñ bi laa gis ni sama ginnaaw de. Maam Thierno ndaama la ca daara, borom sikóor yi, daa mel moo nekk ni Mamar jëlama lii, borom sikóor yi, màggal gi ñëw na. Alu Bamba, ndax yaa ngi waaj màggal gi kon?
Waaw, bu wér a wér, mooy jour boo xam ne jour seul boo xam ne si laay màjjal muy màggal Daaru Muxti.
Kon yaa ngi ci màggal.
Mooy sama Màggal, waaw, ñëpp a ma ko xamee, te ñëpp xam nañ ne bu màggal daaru ñu xam ne Alou Bamba mi ngi waajal màggal daaru bi. Xam ñu leen lu borom daaru mi moo ñu yar si lépp depuis ñu nekk tànk ba tey, suñu taaw lépp mënuñ ko tuddee. Turandoom sax mi ngi daaru yi internat yi di jàng alxuraan. Xam ñu kenn ku dul mu xanaa di waaj rek pour taxaw pour dem si góor, incha Allahu rabbi.
Ndeysaan, daa bëgg borom daaru, neen turandoo ma ngi ca internat bi di jàng, kon maanaam dippee na ko tur muy borom daaru. Kon Alu Bamba, yow Yàlla na borom daaru fay.
Amiin, amiin.
Yow amal jàmm ju bari.
Amiin, ñu bokk.
Kontaan nañ ci yow nag.
Ousmane Mbacké.
Yóbbaale ñu ci góor waa Even TV nag.
Waaw, acca jox la, yéen a koy bañ de taxaw suba, incha Allahu rabbi.
Yóbbaale Sama cameraman mama ñu dem daaru.
Nañ ko waajal. Incha Allah rabbi.
Siyaare ji borom sikóor yi jar na ko.
Waaw, nañ dem de.
Waaw, kon Alu Bamba ñu ngi santal waa Even TV nag.
Koor gi nag incha Allah rabbi mu ngi ñu ànd demandoo sikóor bi mu jëm sikóor bu soobee Yàlla.
Dégg ngeen loolu, nee na koor gi Waa Even TV.
Yéen waa télé bi. Bu soobee Yàlla.
Kon neel Even TV.
Even TV.
Ca kaw.
Sa kaw.
Ca kanam.
Sa kanam.
Amul leneen.
Si barke Maam Thierno Birahim Mbacke Ndaw.
Ndaama la ca daa borom sikóor yi.
Jërëjëf.
Tuy.
Maam borom daa doon ci élégance.
Mi ngi nii sikóorien bi.
Wér na, wér na.
Kontaan na ci yow, Alu Bamba.
Jaayo Kura.
Waaye ba tey ñu ngi taxaw ak sëñ Xaadim mi nga xamante ni Maam Bamba fépp mi nga xam mooy jaay jaaro yi. Bëggoon Maam Bamba wax ñu ci jaaro yi ak nu mu fa demee ak client yi, njënd meeg jaay meeg nu mu doxee ak sedd bi. Waaw, sëñ Bamba, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar Koura.
Mbaa yaa ngi
Kontaan ci ñëw bi. Waaw, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, maa ngi kontaan ci ñëw bi. Waaw, maa ngi fii ci Parcelle Cinéma Unité 3, Parcelle Cinéma Unité 3, di jaay ay bijoux, di jaay bijoux yu rafet, ay chaîne, montre, ay accessoires yu baax, maa ngi koy jaay fii nii, waaw.
Waaw, tey sëñ Xaadim nag, waa Even TV ñoo la seet si woon ak émission doxantu ànd ci Sista Koura, ñëw pour bëgg nga woon ñëw arrivage yu bees yi ak njaay meeg sedd bi, wax nit ñee ngi ñëw ak di génn ak yooyu, bëgg a xam daal qualité njaay mi fu mu toll.
Waaw, njaay mi ñu ngi si kawam, am nañ ay bijoux yu rafet, waa yu mujjee génn, dernier kii nouveauté yi ñu mujjee génn am nañ ko, waaw, am nañ nouveauté yi génn yi, waaw, am nañ ay collier yu rafet, ay montre yu rafet am na fi, waaw. Lu nit bëgg rek boo ñëwee fi, incha Allah di nga ko am, waaw.
Kon nouveauté yaa nekk nii yu bees yi.
Waaw, ak prix yu abordable.
Mën nañ ko xool, nouveauté yu bees yi moo nekk nii, nee na arrivage yi.
Waaw, yu bees yi, waaw.
Yëpp yu bees la.
Waaw, yëpp yu bees la, waaw.
Waa Xaadim, maa njëg li seerul?
Non, njëg li seerul, njëg li moom seerul. Abordable na trop, waaw, macha Allah.
Kon maanaam moo ko déggee, loo am rek.
Waaw.
Boo ñëwee fi di nga am ci lu yomb.
Di nga am, waa, ci lu yomb.
Ci sëñ Xaadim.
Waaw, lu sa solo rek, marché Unité 3, waaw.
Marché Unité Rek.
Mi ngi noonu.
Kon noonu lay demee, sëñ Xaadim.
Waaw.
Comme jaaro yaa ngi nee na, arrivage yu bees yaa ngi neen, loo ñëw rek boo bëggee loo fi indi rek.
Waaw, ay Chaîne, ay montre, waaw, ay fétiche, bracelet yëpp dama koy am.
bu soobee Yàlla di nga ko am. Ah, da ngay jaay fétiche ak montre yooyu yëpp, yemu ci ay jaar rek daal maanaam.
Ci kese, waaw. Waaw, ak ay per yooyu yëpp dama koy jaay.
Waaw.
Waaw.
Kon sëñ Xaadim, yow cantal nga rek ñen la, kontaan nañ ci yow.
Yow kay maa lay jaajëfal Koura bu baax a baax, di kontaan ci ñëw bi ko, maa ngi kontaan ci ñëw bi trop, waaw, kontaan naa ci trop, waaw.
Waaw, léegi sëñ Xaadim, ku la bëgg a jot, ban numéro ngay Joxe pour nit ñi mën ko xam.
Waaw, ku ma bëgg a jot da ngay def 77 850 53 74. Waaw, mooy WhatsApp bi.
Répété waat ko pour nit ñi mën ko dégg.
77 850 53 74.
Waaw, kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Dama bëgg nga ne ma Even TV ca kaw ca kanam ci lu baax.
Even TV ca kaw ca kanam ci lu baax.
Waaw, Sista Koura, amal jàmm rek ba dañu bégal.
Ah, Sista Koura, amal jàmm rek.
Waaw, xanaa lii neex na.
Jàmm ci yow, neex na trop.
Waaye Xaadim jaaro nag, ah jaaro fu mu yóbbaale benn jaar ak seen nag.
Waaw, loolu waaw.
Ah, fu mu yóbbaale seen ak jaaro.
Waaw.
Mooy dëgg de, sëñ Xaadim.
Yàlla na law ca kaw ca kanam ci lu baax.
Even TV rek.
Even TV Rek lañu Kese.
amul leneen. ak Sista Koura. Émission doxantu doxantu fépp lay def.
Mi ngi noonu.
Maa la ko wax. Nag ñu ngi fii ci Arafat cuuraay, fekk fi sëñ Jóob mu baax mu sell mi, bëggoon ko laaj ci cuuraay yeeg yu baax yi nag ak yu bees yi génn, ndax jamono seddaay li nekk te ku ne xam ne jamono seddaay cuuraay yi neex da cee baax, bul buusee yaag yooyu yëpp mi ngi ci biir. Kon sëñ Jóob cuuraay mu baax mi, Jóob maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Wax bu baax Jóob.
Ñu ngi leen delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi jàmm, macha Allah.
Waaw sëñ Jóob, naka cuuraay yi ak clients yi, ndax ñu ngi ñëw di jënd seddaay bi ak arrivage yu bees yeeg yooyu, bëggoon nañ ci xam dara daal.
Waaw, ñu ngi ñëw de, ñu ngi ñëw. Ñu ngi ñëw de moom, wax dëgg. Ñu ngi sant Yàlla bu baax daal.
Waaw, ndax arrivage yu bees ba wàcc na?
Bagage yi tamit Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax liñ mën.
Xoolal caméra bi.
Waaw, parce que bagage yi xam naa soppiku googu muy soppiku nag, xaj na am na ñu muy neex sax, mais ñun jaaykat yi xam nañ ne moo yàq liggéey bi. Liggéey bi dafa commencé am ay problème, ndax bu fekkoonte ne nit ñi dañuy jël lu baax rek di ko jaay, kon liggéey bi day baax lool. Mais dañuy soppi googu ñuy soppi nag di jéem wut yu bees, ay nu ñu ko xamee yu beesal yooyu ñuy def moo yàq job, moo yàq liggéey bi carrément.
Ah waaw sëñ Diop, kon moo ko déggee daa am ñuy soppi, comprendre ma.
Soppi mooy liggéey ay yi ñuy def ci ruq yi. Ñuy nekk seen biir ruq yi di defar ay cuuraay Cuuraay taqale yooyu ñuy def noonu nga xam ne.
xam naa li nga wax, bëlëfe yi. Xam naa taqale di bëlëfe cuuraay di nokkas di jaay.
Mooy loolu rek, waaw.
Te dara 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 neexu ci.
Cuuraay jidda mën na am, mais cuuraay jàdd dafa am, jàdd koñ. Cuuraay boo xam ne ñuy def jàdd ci koñ bi rek defar ko. Loolu moom sawaay lu ne la.
Waaw.
Mbalit la rek. Loolu nag moom moo yàq liggéey bi nag. Mais bu fekkoonte ne liggéey bi dañ koo teg ci na mu war a tegoo, na meloon bu njëkk rek, nga xam ne liggéey bi lu baax rek, qualité yi rek la ñuy jaay. Wax dëgg Yàlla, kon ba léegi ñoo ngi ciy gis suñu bopp.
Waaye sa cuuraay yi ko xool xool ni nga ko defee ak xet gi dal ma fii léegi, xët ma fii ci xet gi, xam ne doo cuuraay jàddu koñ. Cuuraay li ku ko xool xam ne doo cuuraay jàddu koñ.
Maa ngi koy
Ndax tubaarkàlla macha Allah, yaa ngi fi bëgg a yàgg te li ngay jaay lépp qualité la.
Moytu bu baax a baax, maa ngi moytu bu baax yu mel noonu. Maa ngi koy moytu bu baax nag. Léegi nag bu nit ñi nag ñoo xaw a mel ne ku bëgg ku leen nax. Ku bëgg lu baax moo yombatul. Mais ki bëgg lu ko nax, boo indiwul yooyu rek pour moom doo ko mën a jaay de, parce que yooyu rek la mën a, yooyu rek la bëgg, yooyu lay wut si. Su ko amul nag mooy waral mu dem di ko wuti feneen, mooy waral ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg a jaay lu baax kese dañuy sonn de, dañoo sonn. Loolu moo ci nekk.
Waa Diop, cuuraay mbaa seeru, cuuraay mbaa seeru, loo am di nga am cuuraay wala cuuraay dafa cher? Mbaa njëg li yomb na rek?
Waaw, cuuraay léegi moom faaw mu yomb, ndax bu yomb rek nit ñi lu yomb lañ xam léegi de. Boo fi nekkee naan damay seeral doo jaay dara, dara nga dul jaay. Moom da ngay jéem a yombal rek, jéem a da ngay jéem ba daanaka léegi kii jënd sax moo am avantage la, kii jaay dégg moom amatu ci avantage bu am solo. Wax dëgg Yàlla su ñu waxee dëgg rek.
Waaw kon sëñ Diop, ñu ngi lay jaajëfal. Waa Even TV ñoo fi jaaroo ak seen émission doxantu ak Sista Koura, bëggoon woon li marché unité 3 rek, xam ni ay jàmbaare ngi fi, ay dànkatu doole ngi fi.
Ñun am nañ fi ay fan moom, wax dëgg Yàlla. Fii moom jaaykat cuuraay bu fi nekk mu neex la mu naqari la yëpp, bu ko neexee ak bu ko naqaree yëpp, bu yeboo mu ne Jóob cuuraay bi moo fi sama. Moo Déet, moo moom kay da nga naan ku ko fi def man nga fi royee.
Yàgg naa dégg sa tur. Waaw léegi sëñ Diop, ku bëgg a jot ci cuuraay yi wala ku bëgg a jënd cuuraay yi, numéro bi lañ bëgg nga wax ko fii ci télé bi. Ku bëgg a jël ci cuuraay yi, ñu xam numéro bi bu mu la jotee daal maanaam.
Waaw, ñun ku ñu bëgg a jot moom mën nga jël sunu numéro bu la neexee, Tigo bi wala Orange bi yëpp, 77 720 50 33, 76 662 66 19.
Bamtuwaat ko.
Waaw, 720 50 33 boobu mooy Orange bi. Am na Orange Money, am na ñu koy wax Wave. 720 50 33.
Waaw kon sëñ Diop, ñu lay jaajëfal.
Beneen bi 76 662 66 19.
Waaw léegi kon sëñ Diop
ay xeetu cuuraay nag yoo xam ne ay siwo la. Siwo yi ñu yàgg a jaay yi, am na ñoo xam ne client yoo xam ne si ñi dañuy jóge fii ba ay Ngaay, ay Louga, ay Kaolack.
Ah bon?
Ay Saloum, ay ba daanaka ba Gambie sax kay, ay siwo 15 000 yi ñu ngi koy jënd si fii.
Diop kon yow macha Allah di.
Yooyu ñu ngi ko fi jënd si, waaw. Client yooyu nag moom ñoo loolu ñoo xam lu baax li nag. Ñoom ñooy jënd cuuraay yi nga xam ne moom moo baax. Ak siwo yu gooy yoo xam ne ñu ngi koy jaayee 14 000 wala 13 500. Gooy yoo xam ne dañ koy xooj bu baax a baax a baax. Ba mu màndi ci parfum bu baax. Xam nga xoojum gooy dafa yomb, am na ñoo xam ne dañ koy xoojee loo xam ne lu doy waar la. Mais am na ñoo xam ne lu baax lañ koy xoojee. Boo ko xoojee lu baax nag doo mën a yem ak ki ko xoojee bu doy bu yomb bi. Loolu moo ci nekk, am na différence de.
Dëgg la.
Mën nga jënd siwo goowe 15 000, am ko ko jëndee 12 500, am ko jëndee 10 000. Mais boo demee ba mu am ay fan Di nga xam ne buñ bokk bokkuñu.
Léegi sëñ Diop, émission bi jeex na, kontaan nañ ci yow. Léegi loo ñaana waa Eben TV ak sama équipe bi ma àndal nga xam ne ñoo baax ba bëgg a
dee. Dem ba mel ne Youssou Ndour rek, am télé bu toll ne TFM.
Eben TV.
Waaw, nañ dem ba toll noonu ñoom tam.
Ak Sista Koura mi ànd ak yow nag ci émission bi, loo koy ñaanal?
Youssou moom itam mu dem ba mel ne Viviane Ndour.
Ah.
Waaw.
Amiin. Waaye xoolal, du tee ma yóbbaale cuuraay de. Ñaan yëpp du tee ma yóbbaale cuuraay, ndax lu neex fii bu buuse yi ma fi gis ci ginnaaw. Foog ma yóbbaale ak pompe chambre yi.
Yow am ko taal.
Kon waaw, bon naa taal sama bopp, ndax nekkul ku am jabar ak jëkkër ñoo war a taal, dañoo war a taal ñun tamit. Xam ne ci réew mi lañ bokk te dañuy nooyi lu neex. Lu neex ñëpp a ko bëgg. Kon kontaan nañ sëñ Diop.
Kon booy naa ak booy ñu.
Amal jaamu ju bari.